Ko Non non, parce que waaw, li non dafa am yoo xam ne keroog am na benn client bu ma woo, dama ne ko man dafa am yoo xam ne daal ci laa bëgg canaliser wu rek.
Ah d'accord, waaw, kon loolu leer na.
Yi ci des moom, parce que toujours Pape boo bëggee waaw.
Waaw. Yaa ngi ko doon wax ci ay vidéo yi passé. Bëggoo nekk ci lépp tamit mu tij muy jaxase li ngay def quoi.
Waaw, bëgguma ko quoi. Yenn saa yi nit woo man, woo ma beneen feebar, ma ne ko daal seetil keneen rek nangam, boo demee ba tëlee nag nga ñëwaat peut-être, parce que comme xam-xam baa ngi fi moom.
Waaw, mu xool. Waaw, c'est vrai.
Mais bu fekkee da nga bëgg lépp nga nekk fa, doo finalement doo dem quoi. Te ñi ngay faj duñ dem.
Waaw, c'est vrai, c'est vrai.
Bu ku nekk spécialisé woon ci cinq wala six wala sept maladies, yem ci, keneen nekk leneen, keneen nekk, nit ñi dinañ mën a wér quoi.
Nga yem ci. Keneen nekk def yeneen, keneen def yeneen, waaw.
Mais boo bëggee ramasser lépp, loolu mooy problème bi.
Ah waaw, loolu moom c'est vrai.
Mais nit ñi nag duñ ko comprendre nag, xam nga duñ ko comprendre.
Ah loolu, waaw, loolu la tamit loolu la.
Mais nag ku dem ba xam ne nag jaaxle nga ba mënatoo sës nga nag, ba ñu jàpp ci tamit.
Asalaamaaleykum ñi yéen ñi ñuy suivre ci seen chaîne Sama Xalaat TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali ñu ngi fi dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, comme ni ngeen ko xamee, muy ñëw chaque semaine di ñu dul ay solution ci ay jàngoro yoo xamante ni am na ci réew mi di sonal Sénégalais yi. Bu ngeen ñu suivre nag vidéo bi passé, ñoo ngi doon waxtaan ci feebar bi nga xamante ni moom mooy rhumatisme, muy feebaru sedd. Professeur expliqué nañu feebaru sedd mooy lan ak ni nga xamante ni moo ci aju yëpp, wax nañu ko si vidéo bi passé. Vidéo tey bi nag day ñëw ci solution yi, xam nga foofu lañ ko dagg woon. Waaw, vidéo bi ñëw ci solution yi nga xamante ni moom moo am pour ñi nga xam ne am nañ rhumatisme, seen tànk yi day metti jamonoy sedd di ruux. Su mag ñi nag la xam daa mel la gën a sonal, xam naa que jeunes yi, voilà.
Waaw, feebaru mag la.
Bu ko defee nag professeur ni bu ñëw wax ñu yenn solution moo ci am pour soulager ko wala pour faj ko. Waaw, ba neewoon nañu tamit faj bi gaawul, waaye kon traitement xam naa lay war a nekk sûrement, mais lu ci mënti am rek, mais bu dee traitement la fi joxe, kenn ku si ne nga jéem a respecté traitement yooyu, dina ci am solo trop. Loolu bis bu nekk mu ciy insister. Kon professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Sëñ Pape, ñu ngi lay ziar, di la nuyu bu baax a baax, nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy suivre yëpp ci Sama Xalaat TV. Donc di leen wax ne rek ñëwaat nañ ci deuxième partie bi, muy solution yi. Solution yi toujours moom day nekk loo xamante ni day am njëriñ moom, parce que dañ ci joxe ay loo xamante ni moom dina baax ci ki feebar. Yàlla dogal na nag Pape, lu bari sax ñu ngi may woo ci solution yi ñuy joxe ci ginnaaw. Ni ma am na ñoo xam ne ñi ngi appliqué ay benn benn, di ma wax ne vraiment ñu ngi ci gis ay résultats.
Waaw,
Waaw, loolu nag tamit day na sant Yàlla lool, day na sant Yàlla, waaw.
alhamdulilah. Dëgg la, alhamdulilah.
Donc lépp luñ fi joxe rek, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Loolu rek moo ci am solo, ndax mooy yéene bi daal.
Amiin yaa rabbi.
Donc rhumatisme, comme ni ñu ko waxee ci première partie bi, feebar la boo xamante ni comme ni ñu ko waxee rek dafa xaw a métti, parce que métit moom dara xajul ci doomu aadama, bu ndaw ak bu mag moo ci yam.
Waaw.
Waaw, surtout nag tànk yu metti, parce que boo yenn saa sax da ngay dégg mag ñi ñu naan la tànk mooy nit.
Waaw. Waaw.
Waaw,
Fekk tànk yaay metti rek, fa leen mettee.
tànk yaay metti. Waaw kay, waaw. Mais métit moom yëpp a ci yam, loxo buy metti nga ni noonu, bët noonu, bekk yëpp daal buy metti rek doo am jàmm.
Dëgg la de. Yëpp ci yëpp.
Bu defee nag tànk moom dafa xëy na mooy nit sax, parce que mooy dox effectivement.
Dëgg la.
Mais Pape, dafa am feebar yoo xamante ni comme rhumatisme boobu dafa bari léegi ci jamono ji, dafa bari, surtout dafay nekk ci yàpp jigéen ñi tamit, da cee bari ci ñoom. Donc comme ni ñu ko waxee woon rek ci mode de vie bi nga xamante ni da koy joxe, donc am na yoo xamante ni tamit nit ki bu amee rhumatisme war na ko commencer di moytu premièrement. Donc li ko muy moytu mooy xëy naa sedd sax, xëy na kenn mënu koo moytu, ndax moom climat Yàlla la buy ñëw, mais dañuy gis ni bu ñëwee rek nit ñi dañuy commencer am problème.
Waaw. Waaw, climat voilà.
Mais li nga xamante ni nit ki mën na ko moytu nag, ki nga xamante dafa amee rhumatisme, mooy na moytu ndox glace, ndox bu sedd.
Ndox mu sedd.
Waaw, na moytu ndox bu sedd. Ndox bu sedd boo ko amee moom day yokku rhumatisme, day koy yokk.
Day yokk sedd bi.
Même ñi nga xam dañ ko amee sax, bu fekkee am nañ frigo, di génnee frigo di dugal seen loxo noonu, di génnee ay glace ak di dugal, da ngay gis ni loolu da tamit da koy yokk, da koy yokk.
Dëgg la.
Donc buñ fekkee ay mag lañ, suñ mënee di yónni seen doom wala seen kenn ci frigo bi, mooy tane ñoom ñuy demal seen bopp, parce que le fait que ñu koy ubbi noonu dugal dugal seen loxo yu dugg, yooyu day aggraver seen situation. Donc jor na di moytu ventilateur aussi, ngelaw boobu ñu koy moytu, ngelaw ventilo.
Waaw, ventilo.
Pas parce que pas boo seetloo ñaari yi wax ni chinois yi duñ ci utiliser benn, muy ventilateur ak ndox bu sedd, chinois du ko. Waaw, du chinois yi duñ, pourtant ñoo koy defar de, waaye chinois yu ci bëri bopp duñ koy utiliser, parce que yooyu tamit day joxe feebar yu bari, muy ventilateur ak ndoxu glace boobu.
Est-ce que ñoo. Waaw.
Donc bu ko defee ñi am rhumatisme suñ mënee moytu loolu déjà nañ ko moytu.
Waaw. Waaw, loolu de am na solo moom.
Dama koy faral di wax tamit, buñ mënee moytu surtout lu mel ni sunguf meew, sunu sunguf meew bi.
Sunguf meew bi.
Waaw, moom ñi koy amee moom buñ ko mënee bàyyi sax moo gën.
Sunguf meew.
Waaw, moom it baaxul ci ñi amee rhumatisme. Donc Buñ ko mënee moytu daal wala ñu bàyyi ko moo gën. Mais nag xam nga Sénégal dañuy toll foo xam ne moom ñu li ñaan ñàkk pexe pexe la. Mooy
Waaw, am na ku bëgg di ndekkee meew te njëgu laxas sunguf meew rek la am ndeysaan.
Waa kay, waaw.
Waaw, boo ko bëggee bàyyiloo meew mën na fi nekk na ah waa ji day wax rek.
Waa kay, Waaw, loolooy problème bi.
Waaye mais nag terewul li nga wax mu nekk réalité, sunguf meew moom baaxul.
Baaxul, waaw.
Ku koy lekk baaxul, ku ko bàyyi tam baaxul.
Baaxul, waaw.
Voilà.
Mi ngi noonu, waaw. Donc mi ngi noonu, baaxul.
Loolu la.
Donc bu ko defee yooyu tamit lu ñuy moytu la baax. Donc pour nga mën a dem sa traitement. Donc bu ko defee nag lekk loo xamante ni tamit dafa bëri ay protéines. En général mën nga ko wàññi tuuti. Léegi li nga xamante ni tamit en carence en calcium, li nga xam ne dafa am calcium nag nga di ko lekk bu baax. Maanaam en général ñu ci bëri dañuy manqué calcium.
Waaw.
Léegi waaw, bu ñu am produit yu am calcium yu demee noonu, dina faral di dimbale ci yax.
Ñu def benn parenthèse.
Muy jël, waaw.
Ñu def benn parenthèse muy maanaam ñi nga ne nañuy kii farataal yi am dafa am kii nga protéine.
ay Waaw.
Exemple boo mën joxe ay ñaar exemple.
Léegi bu ñu jëloon exemple waaw, bu ñu jëloon lu mel ne ay nen, ay yàpp yooyu.
Am na ko mel ni man muy déglu xamul luy protéine.
Léegi ñu ko amee, bu ñu ko mënee wàññi, Ñu wàññi ko.
Ñu wàññi. D'accord, ñu wàññi di consommer yàpp ak di consommer ay nen.
Ay nen, waaw.
Consommation bu bari daal.
Bu bari, waaw.
Waaw.
Léegi li nga xamante ne dafa am ay calcium.
Calcium.
Lu mel ni yenn fruits yi, surtout les fruits rek lu ci bëri. Nga xam ne day am calcium, lu mel ni même banana sax am na calcium. Donc yenn kii yi daal, xeet fruits yu bari. Di ko jël tamit day baax ci ñi
Ak meew, yaakaar naa meew am na calcium.
Man meew am na calcium, mais pas sunguf meew la, sunguf meew moom baaxul.
Meew bu naturel quoi.
Meew naturel, waaw. Bu mu ne di am baax na.
Voilà.
Donc bu ko defee yooyu di koy jël day baax. Pourtant Pape, dafa am loo xam sax dafa riche en calcium, mais xam naa ne Sénégal moom, mu xottu nen, gis nga xottu nen.
Xottu nen.
Xottu nen bi ñuy sànni.
Waaw.
Dafa am na calcium bu bari.
Waaw.
Léegi bu ko defee nag yooyu da ciy baax. Léegi bu ko defee nag yooyu daal buñ ko mënee moytu, baax na. Yi ma wax ni ci fruits yeeg légumes yooyu, buñ ko mënee jël baax na. Yeneen yi muy ndox mu sedd ak ventilo beeg, yàpp yeeg meew kii nu mu tuddati, nen yi. Suñ ko mënee wàññi tamit, Da ciy gën a baax pour traitement bi mën a gën a Gën a yomb quoi.
Dëgg la. Gën a yomb. D'accord, mais xottu nen yi nga wax sànq, xottu nen am na calcium, mais pour bu ko nit bëggee consommer loolu xaw na ma lënt ne man, parce que xottu nen dafa comme xeer la mel, dafa xaw a wow.
Dafa xaw a, mais xam nga waaw.
Comme xor quoi, comme xor.
Comme xor la.
Booy lekk nen xollit bi da desee set moom, benn bu ci nekk te gisaale woo ko, boo ko lekkaale nga day ñagas sa gémmiñ.
Day ñagas, day ñagas.
Day ñagas quoi.
Waaw.
Voilà.
Mais xam nga yooyu.
Pour bu dee am na nuñ koy defee soog koo mën a
Non, yooyu yëpp dañ koy def ay transformation. Xam nga tubaab bi foofu la ñu rawee.
Waaw.
Am na ay xor yoo xam ne sax ñoom dañ koy Dañ koy def en poudre, waaw.
Dañ koy def poudre wala? Ok.
Donc gis nga ñun foofu la ñu tubaab bi rawee.
Dañ koy def poudre ba pare quoi.
Waaw, ñun nag yooyu yëpp dañ ko transformation, ñun mooy suñu problème.
Waaw, c'est vrai.
Ñu ñoo transformé.
Parce que boo ne xollitu nen noonu rek, gars yi daa xollitu nen moom dañ koy mën a consommer.
Waaw, mi ngi noonu, mais yooyu soo ko doon Dafa da nga koy def poudre.
Dañ koy def poudre.
Raxas ko ba mu set, defaraat ko ba mu kii ko, xam nga.
Waaw.
Nga xam du am benn microbe, du am dara, nga def ko poudre, lay ko ba mu kii.
Mu nekk complément alimentaire.
Mu nekk benn complément alimentaire.
Ok, je comprends.
Gis nga.
Loolu leer na ci man léegi. Waaw, macha Allah.
Damay gars yi dañuy sànni rek ñun.
Waaw, dañuy sànni ndax man mii damay sànni.
Yàgg nga keneen ak keneen.
Xollitu nen moom sànni rek.
Xollitu nen sax moo gën nen, parfois dama koy faral di wax. Xollitu nen moo gën nen.
Xoolal loolu.
Waaw, apport bi ci nekk moo gën nen bi.
Allahu akbar. Moo gën a riche quoi.
Moo gën a riche.
Ah, mais loolu nit ñi war nañ ko mën a xam ne di am tam ay système buñ koy war a mën a defee quoi, voilà.
Effectivement, waaw, xam naa dañ ci mos a egsi rek ci vidéo yi, incha Allah.
Waaw, incha Allah. Waaw, non, loolu kay dinañ ko noté parce que loolu moom il faut ñu def ci waxtaan.
D'accord.
Incha Allah rabbi. Waaw, kon xam naa bu fekkee tamit am na ay solution yoo xamante ci wàllum gàncax yi la yoo xam ni mën nga koo baaxee nit ñi si ñu am.
Gàncax. Waaw, ci wàllu gàncax moom Pape, xaw na bari sax. Yoo xam ne mën na faj
rhumatisme.
Waaw, muy tànk yu metti exemple. Dinañ ci joxe yenn tegtal yi, xëy na du bari noonu parce que ni ñu faral di wax rek, su baree nag nit ñi dootuñu xam fu ñuy taxaw. Mais dinañ ci joxe quelques exemples yoo xam ne bu ñu koy def soit dina leen mën a soulager. Mais comme que Sénégal moom xamuñu faju. Bon, benn bi ci njëkk Pape, am na lu ñuy wax argile. Argile mooy Ban.
ban.
Mais léegi jamono ji sax boo xoolee kii la ñu gën a utiliser, nu mu tuddati?
Kew.
Kew, genre yooyu. Yu bëri moom la ñu gën a utiliser. Ay genre kii rhumatisme wala tànk yu métti noonu. En général bu fekkee am nga ko, nga wut vinaigre bi mooy vinaigre. Nga kii ko ak vinaigre. Jaxase ko ak vinaigre.
Def ko ne ko Poudre quoi.
Waaw, jël poudre bi jaxase ko ak vinaigre.
Jaxase ko ak
Ba mu tooy. Nga taf ko ci tànk bi nii.
Diw ko ci.
Diw ko ci ba mu ab, mais day nekk nag, day nekk ay épaisseur Nga diw ko mu xaw a am épaisseur ay 2 centimètres ba mu kawe.
Day nekk pat quoi, voilà.
Nga takk ko. Moom bu ci nekkoon da koy
Da koy dindi.
Da koy mucc, waaw.
Argile blanc ak vinaigre.
Vinaigre.
Waaw, muy bu ne argile blanc nag mooy kew bi.
Kew bi rek.
Waaw, kew bu nga ko jël ndoxu kew.
Waaw, kon dafa ngay jël.
Waaw, jaxase ko ak vinaigre, xam day nekk pat. Vinaigre da koy tooyal nekk pat.
Waaw.
Te day collé, day tax quoi, parce que ban nga taf ko ci taf boo xam ne dafay fort.
Day fort.
Ci oom bi.
Après boo paree jël sa Takk ko ba mu dëgër.
Takk ko ba mu dëgër. Bàyyi ko noonu.
Waaw, chaque 2 heures bu la neexee, su fekkee mën nga ko. Chaque 2 heures de temps nga dindi defaraat.
Ah, macha Allah, loolu jàppandi na moom.
Waaw. Su fekkee tamit li ñuy wax kii nu mu tuddati? Supame.
Supame.
Waaw, xobu supame tamit. Boo dindee li ci digg bi noonu, yax bu ngand boobu.
Bant bi.
Bant bi.
Waaw.
Léegi xob bi. Nga am xob yu bëri tegoon it. Ko teg ci tànk bi noonu. Xaw ko bu la neexee sax nga tàngal ko mu tàng ba mu xaw a nugg.
Waaw.
Nga teg ko ci digg, moom tamit lu baax la ci tànk yu métti.
Supame xob yi.
Xob yi.
Comme ngay summi xob yi. Di tàngal di teg sa tànk, di dindi tàngal teg sa tànk ba mu bari.
Waaw.
D'accord.
Bu la neexee Takk ko noonu.
nga takk ko tamit.
Moom it lu efficace la ci rhumatisme. Mag ñi daan nañ ko def tamit lu mel ni cox.
Cox.
Coxu dugub.
Coxu dugub.
Nga jël ko am xorom. Boo amee xorom def ci. Moom it jax xorom bi da nga koy def mu xaw a nekk tuuti kii rek. Mu bañ a nekk xorom bu lay gaañ quoi.
Xorom bu mokk baax na kon.
Waaw, xaw a mokk rek, waaw. Bu dee léegi sax xorom bu mokk bi mooy gën. Ngay jaxase ko ci ak kii bi. Cox bi. Léegi ci moom it def ko ci takk ko day moom it day manque.
Cox ak xorom bu mokk.
Xorom, waaw.
Day soxla nga def ci tuuti ndox pour mu nekk pat wala?
Noonu, waaw, mën nga def tuuti ndox rek.
Waaw, pour mu pour mu mën ko téye.
mu xaw a Dëgër, waaw, mën ko téye.
Mu am adhérence
mu am adhérence. Nga teg ko ci. Mag ñi moom lu bëri daan nañ ko def.
D'accord.
Léegi même ci xob yi yooyu tamit moom mooy yi may wax nii, mooy genre cataplasme la, mooy yi nga xam ne dañ koy taf nii rek ci laa nekk.
Waaw.
Mooy yu mel ne xobi mbante tamit.
Waaw.
Wala xobu niim, yooyu yëpp da koy Baax na ci.
Baax na ci tamit.
Ngay jël di ko ci takk bu fekkee tànk day metti, yenn metti yi.
D'accord.
Donc yooyu te yëpp yu baax la daal. Donc su fekkee ci wàllu naan nag, garab yi nga xamante ni tey mën nga ko baxal wala nga def ko infusion di ko naan. Tey boo amee lu mel ni li ñuy wax reenu ngaw.
Reenu ngaw.
Ngaw. Waaw, nga am reen bi. Baxal ko. Boo koy baxal ba pare segg ko wala nga dindi reen yi. Moom di ko naan aussi baax na ci rhumatisme tànk.
Rhumatisme, d'accord.
Boo amee li ñuy wax feex.
Feex.
Feex, garabu feex. Moom baax na ci rhumatisme, mais baax na ci siti.
Boobu noo koy def?
Waaw, moom it da nga koy baxal. Boo amee ñetti bant exemple. Baxal ko ci lu tolloog litre ndox. Di ko naan par kaas. Kaas bu mag. Moom dina dindiwaale siti bi, dina dindiwaale tànk yu Feex boobu, waaw.
Garabu feex. Koy baxal.
Waaw.
Moom doo ko def infusion, da nga koy baxal.
Ko baxal baxal.
Koy togg quoi.
Ñaar yëpp tey moom baxal la, parce que reen Reen la, waaw.
Reen la. Du xob.
Léegi boo amee.
Waaye bëgg a maîtriser de.
Ah waaw, yaa ngi bëgg a ñëw noonu. Am na lu ñuy wax mattum kéwél.
Waaw, mattum kéwél.
Waaw. Moom it boo demee lu mel ne genre xànc la nii, lu mel ni genre tige la nga xam dañ koy lem nii.
Waaw. Dañ koy def taqaar taqaar.
Waaw kay.
Waaw.
Boo ko amee moom it baxal ko. Di ko naan, moom it baax na ci rhumatisme. Muy tànk yu Mattum kéwél.
Mattum kéwél.
Waaw, def naa yooyu daal xam naa war na doy defe naa.
Waaw. Yooyu mooy nag ñi pour ñi am sedd la.
Waaw.
Solution yi.
Waaw.
Léegi nag bu dee pour prévention, ndax am na façon loo mën a digal nit ñi moo xam daal bu dee ci alimentation boo leen tëju ko vidéo bi wala ay plante wala dara loo xam daal pour éviter nit ki sedd, wala daal comportement booy conseil nit ki daal, maanaam daal ki bañ a am sedd.
Ki bañ a am sedd.
Waaw, benn façon di dénkaane boo koy jox daal.
Waaw, xam naa de li ñuy wax kon mooy premièrement bu ma nee moytu yi ñu doon wax. Muy ventilateur surtout. Parce que Pape, boo seetloo am na ñoo xam ne bu ñu tëddee ventilo bu leen uppee rek, bu ñu yeewoo seen tànk yi métti wala yu demee noonu.
Waaw.
Wala bu leen Waaw, kon yaa ngi sentir benn effet bu muy def ci yow.
Yaram bi diis gan.
Donc loolu boo ko munee kon boo ko munee teel a bàyyi rek, mën naa am nga mucc ci feebar bi. Soo negee ba mu dal la nag day doy waar.
Dëgg la.
Donc loolu soo ko munee bàyyi. Donc xam naa ndox mu sedd sax xëy na mën na bañ a am liaison, nit ki mën na continuer. Mais li ëpp solo li nga xamante ni tey nit ki bu bëggoon a sedd bañ ko dal, su mënee bàyyi ventilo moo gën.
Ventilo.
Waaw, loolu daal xam naa ne moom moo gën. Su fekkee nag moom mënu ko bàyyi, mënta bàyyi ndox mu sedd, bon, nay naan ci garab yi rek.
Nay naan ci garab yi, nay baxal garabu féex daal di ko naan lu bari.
Mel ni feex wala waaw.
Voilà.
Feex moom avantage bi mooy baax na ci siti.
Waaw, d'accord.
Day faj siti te dina la lekk loo, dina dindi lépp loo xamante ni lu nekkoon ci yaram bi la.
Waaw, macha Allah.
Ok, loolu wax dëgg Yàlla jafewul.
Jafewul quoi.
Jafewul, waaw. Kon loolu yaakaar naa leer Na kon leer.
na ci mucc, waaw. Donc yooyu daal yoo xamante ni la moom lu efficace la ci wàllu rhumatisme.
Wàllum
Am na nag lu mag ñi daan def loo xam ne moom mag ñi ñoo ko def, mooy nàkk. Nga xam ne ki amee sedd, napp boobu napp lañ koy wax, mais genre yooyu la rek. Dañ koy defal nàkk. Mais yooyu nag beneen xeetu xam-xam la, mooy baatin bi. Xam dañ koy nàkkal. Ak nàkk yooyu nag après moom lay lekk pour napp bi mën a Mën a deñ.
Pour mën a deñ. Ah d'accord. Ah d'accord. Yooyu moom naa ñu ko soxla ñu seet si la. Wala sa numéro tam ñuy fàttali.
Non, Non, man boobu non, boobu bu ko def.
Ah, wala boobu defoo ko. Ah, daa xam nga ko may defoo Ah d'accord.
Xam naa, mais defuma ko.
Waaw, kon loolu leer na.
Waaw, li non dafa am yoo xam ne keroog am na benn client bu ma woo, dama ne ko man dafa am yoo xam ne daal ci laa bëgg canaliser wu rek.
Waaw.
Parce que toujours Pape Waaw.
Yaa ngi ko doon wax ci ay vidéo yi passé. Bëggoo nekk ci lépp tamit. di muy jaxase li ngay def.
Waaw, bëgguma ko quoi. Yenn saa yi nit woo man, woo ma beneen feebar, ma ne ko daal seetil keneen rek nangam, boo demee ba tëlee nag nga ñëwaat peut-être.
Waaw, mu xool.
Parce que comme xam-xam baa ngi fi moom.
Waaw.
Mais bu fekkee da nga bëgg lépp nga nekk fa, doo finalement doo dem quoi.
Waaw.
Te ñi ngay faj duñ dem.
C'est vrai.
Bu ku nekk spécialisé woon ci cinq wala six wala sept maladies.
Nga yem ci.
Yem ci.
Keneen nekk defee.
Keneen nekk leneen, keneen nekk, nit ñi dinañ mën a wér quoi. Mais boo bëggee ramasser lépp, Loolu mooy problème bi.
Ah waaw, loolu moom c'est vrai.
Mais nit ñi nag duñ ko comprendre nag.
Waaw, loolu la tamit.
Xam nga duñ ko comprendre, mais nag ku dem ba xam ne nag jaaxle nga ba mënatoo sës nga nag, ba ñu jàpp ci tamit.
Waaw, loolu la. Kon leer na yéen, kon ñoo ko déggandoo.
Yàlla waaw, parce que xam-xam baa ngi fi.
Waaw, numéro Professeur mi ngi ci, mooy moom ngeen gis muy affiché ci suuf vidéo bi. Ñi nga am soxla nañ ko, waaw, mën nañ koy contacter directement. Mais li gën nag, ku ko contacter nga koy bañ a laaj loo xam ne wax na ko ci vidéo yi ba pare.
Vraiment.
Waaw, parce que ñu bëri tam des fois dañ koy contacter, nee na di ko laaj loo xam ni comme mu ne sedd, da ngay naan, da ngay uti reenu féex nga koy baxal di ko naan, baax na ci. Nga woo ko téléphone na ko: "Professeur, reenu féex bi nga wax, n'est-ce pas?" Ci vidéo bi bëgg mu confirmer waat la ko. Loolu amul sens quoi. Tamit ko wax na ko ci vidéo ba pare. Ku koy woo daal mu nekk di da nga koo soxla, soxla boo xam ne da nga war a gisee ak moom.
Yenn saa yi sax Dañuy dem marché, dañuy dem jënd garab ba pare ñëw woowaat la naan la jënd naa garab ba pare, ndax léegi dama koy naan.
Waaw, loolu moo gën. Voilà, waaw, wala di laaj ndax bi ñu jënd nii la mel, ndax boobu loolu du boobu, te loolu day compliqué.
Waaw, te xam bi xam ni amoo temps aussi quoi.
Waaw, amoo temps tamit. Yenn détails yëpp nga bëgg ko di nekk di ko personnel, ku ne nga bëgg ko di ko wax li bëgg dégg yëpp, loolu du mën a nekk.
Day metti, waaw.
Waaw, loolu la tam nit ñi tam ñu koy comprendre. Léeg-léeg tam nit ñi des fois loolu duñ ko bàyyi xel. Benn nit da lay contacter fat defe ne moom dong moo la contacter. Fekk na téeméeri moroom contacté nañ la, ku nekk wax la benn affaire bu bokkul ndax vidéo buñ seetaan. Te ñoom ñëpp boo leen satisfaire si journée bi, journée bi doo liggéey.
Doo liggéey, waaw.
Waaw, loolu tam di ko xam tam baax na ci. Waaw, di ko xam baax na ci. Laayante biir la daal. Kenn ku nekk tamit xam ni comme moom dafay ñëw jël temps toog fi expliquer. Waaw, ñu bañ a tam abuser ci temps boobu tamit, di ko jël WhatsApp ba pare wala di ko woo téléphone di ko wax yoo xam dafa xaw a élémentaire wala wax na ci ba pare wala yooyu. Waaw, ku koy woo mu woo nga koy woo parce que da nga am problème boo xam da nga ko soxlaa gis. Loolu daal yaakaar naa moo gën quoi. Xëy na doo ko mën a waxal sa bopp, mais ñu waxal la ko.
Waaw, mooy gën.
Xam naa dina am ko xam ne peut-être dina ne Pape daal moo waane, mais nag c'est la vérité quoi. Tamit kenn ku ne dañuy dimbalante suñu biir. Day tax li ñuy def dina ëpp njariñ.
Njariñ, waaw.
Dinañ mën a utiliser temps bi tamit, utilisation bu gën a efficace.
Waaw.
Voilà, loolu parce que temps dafa cher.
Non, dafa cher, dafa cher.
Kenn du ko perte.
Li nga wax ni sax c'est très intéressant. Parce que commencement sax man loolu laa doon bañ en général. Mooy nit ki woo ma jotuma. Man dama doon bëgg ku ma war a jot ma direct. Mais da ngay dem ba à un certain moment Dootoo ko mën.
Yombul loolu. Yombul, c'est vrai.
Dootoo ko mën. Léegi di nga mujj woote secrétaire bi. Mais am na ñoo xam tey bu ñu jotee secrétaire bi, ñoom dañuy bëgg bu nee leen dafa jàpp wala mi ngi ci consultation yi, dañuy bëgg ne ko xaaral ci kanam ñu lay woote waat. Mais te secrétaire bi loo moom mën a laaj rek mën nga ko laaj.
Waaw, voilà.
Moom am na information yëpp, mën nga yem ci moom mu informer la lépp li nga soxla.
Waaw.
Waaw.
Boo foree ñëw nga wax ko mu wax la ban heure nga ñëw, et cetera, ni muy demee, et cetera, et cetera. Nga jël rendez-vous après ñëw.
Jeex na.
Voilà, loolu yomb na.
Information boo bëgg mën na la ko jox.
Voilà. Sinon bu dee yi nga xam ne jong koy joxe yi sëpp, wax nga feebar yi, wax nga ay solution, nit ñi mën nañ dem defal ko seen bopp. Waaw, te loolu tam moo ci ëpp importance, te loolu mooy objectif vidéo yi.
Vidéo yi, waaw.
Waaw, ñu xamee ko noonu daal. Waaw, ñu si jàppalante bu baax, dana ci am solo.
Incha Allah, jërëjëf.
Kon ñu ngi leen di kàddu yi nag bu xawee xaw a kii tuuti, ñu ngi si jégalu parce que dañuy wax rek pour laayante biir suñu biir. Voilà, ñu ngi leen di remercier si bi yoon si kon professeur, bu dee am na loo ci bëgg a tàggu.
Waaw, jërëjëf Pape, ñu wax ni nga wax noonu la rek, xanaa di leen tàggu, di leen jox dig daje ci beneen yoon, beneen vidéo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.
Aleykum wasalaam wa rahmatullah.